Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Seex Saalihu di leen ko defal. Waa Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk ñu jàngalal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe ka, woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale waajal weeru koor. Tey ñu nekk ci sunu juróom-ñeenteelu bind, numéro 9 bi. Xam ngeen ne andi woon nañ fan yi ay mbir yu yaatu yoo xam ne nii baax naa xam lu jiitu ngay dugg ci weeru koor. Bokk na ci liñ mujj andi muy farata yi ak sunna yi, te loolu mënta ñàkk ab jullit xam jaamu Yàlla gumu rek bala caa dugg mu xam farata ya ak sunna ya. Kon ñu andi tey ci soññe yi nga xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy soññe ak jëwrinam ji Cheikh al Xadim ci koor, niñ ko war a sellalee. Li ñu waxoon démb nag ne yéene moom moo jaamu Yàlla gi ëpp solo. Ñu fàttali ne koor moom mënees na ko def jenn yéene ju tàllalu joo xam ne nii bu weer wi feeñee rek ba ngay um mën ngaa yéene weer wi yëpp. Li fekk daggoo ci koor gi am ci ngànt ay fan yoo tukki wala fan yoo tawat wala jigéen ju am ngànt ci wàllu li koy gaar, du jar yeesalaat yéene. Waaye nag boo amee fan yoo xam dafa dagg ngir ngànt, da nga yeesalaat yéene daal di àggale la des ci koor ga. Bu koor gi jàllee nga fay bis yang ca lépp. Kon yéene ji nag dañ koy fanaanoo lu jiitu fajar. Maanaam tey jii kat boo yeewu woon ñuy séntu weer wi tey, yow bokkoo ci, nga yeewu rek dégg ñu ne weer wi feeñoon ne bii kat um nañ, bis booba da nga koy woor de, waaye nag da nga koy fay bu koor gi jàllee, ndax daa amut yéene, ndax yéene lu njëkk fajar lañ koy def. Koor nag mbokk yi lu ama am solo la. Sëriñ Tuubaa wala boog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne koor sunu Borom tabaaraka wa taala moo koy fayal boppam. Jaamu Yàlla gune nee na doomu aadama ko moom ba mu des koor. Koor moom maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Loolu waxi sunu Borom tabaaraka wa taala la. Am hadis bu mu wax ne nag képp koo xam ne bàyyiwut waxi caaxaan ci koor gi, ay waxi mboosoo rek caaxaan ak yu jëmul fenn, sunu Borom amul soxla ci ab xiifam ak maram. Koor dafa am solo lool. Moo tax Sëriñ Tuubaa day wax ci Masaalik ne na ngeen xam ne koor kat mooy mbir mi nga xam ne nii mooy moo gën lépp loo xam ne nii yaa ngi ciy sàkk ngërëmul Yàlla. Koor ak gën a gaaw. Amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama. Waaye na daal ci teg na ngeen xam ne nag koor takkuwut rek nag ci bàyyi lekk bàyyi naan, déedéet. Daal wax ne bari na aji woor joo xam ne day ànd ak mbooloo mi woor, te bu koor ga jàllee du ca am lu dul aw xiif ak mar, waaye du ca am jenn tiyaaba ndax woorin wala. Daal ne koor mooy sa cër yëpp dañuy woor ci lu naqari Yàlla, ci lépp loo xam ne day dog koor gi tamit say cër da cay woor. Cër yëpp nag la wax. Moo tax mu ne nag bët yi na nga leen fekk ci ñuy xool lu xaraam, Tànk yi buñ dox jëm ci lu araam, nopp yi buñ déglu lu araam, làmmiñ wi bu mu wax lu araam. Hatta xalaat yi ngay xalaat sax na doon xalaat yu ñu gërëm, waaye bu mu doon xalaat yoo xam ne ni yu ñaaw la. Ni ki nga bàyyee lekk ak naan, ni nga war a bàyyee xeet yi yépp, mu nekk Sëriñ Tuubaa wax. Daal ñu dénkaale itam nag loo xam ne xëy na séeréer yeeg njaayeen njóobeen la dénk, waaye bu leen baril waxtu ndogu ak xadd yi, bu leen ci baril lekk ba duy seen biir yi ba mu fees dell, ba du ngeen tala naafila, du ngeen tala itam tudd Yàlla. Ndax foo fekk ab ndogukat dëgg ak bu xaddkat, li ëpp ci koor gi tëdd la seetal, waaye du mën leneen. Jaamu Yàlla du ko tal, du tal lenn. Amaa liggéey sax am na ci ñoo xam ne koor gi dañ koy wàññee wàññi ba nga xam ne jéggi na dayoo. Daal képp koo xam ne feesal na biiram ba mu fees dell ak ñam ak ndox ak i nelaw, nee na kooku mook bàyyi ma ñooyam. Waaw, ndax yiwu rëy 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 raw na ko ci koor gi. Daal na ñenn ñi sax lekku nag la ñuy lekk ci seen waxtu yu ndogu ak seen waxtu yu xadd, Yàlla na ci Yàlla musal. Doomu aadama nag bu demee ba wax Yàlla di lekk lekku nag loola kon kooku nag mën naa waxal nag. Nee na day mujj nag kiy def loolu biiram wala boog ay cëram day mujj des gann, day mujj des gann ba du soxlawoo lenn lu dul nelaw ak noppalu. Waaye xelam dootu nekk sax ci tudd Yàlla, wala dootu ci am shawq bi mu war a am diggam ak borom ngir tudd Yàlla, wala jàng alquran, wala jàng xasiida, wala déglu ay waxtaan, yooyu yëpp dootu ko tal. Te foo ko fekk nag da nga xam ne kii ko woor la, ndax faaw mu war la ne man damaa woor. Daal ne kooku kat lu bare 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 ci ay yiw raw na ko, wenn dara ci koor gi du ko am lu baax. Daal koy tëjee, Yàlla na Yàlla musal ci waru ak lépp loo xam ne ni day lore ci koor gi. Loolu mooy summa siyaamu fantabih lam yanasir fi adami al akli faqat la taxtarit, fa rubba saa'imi maa al jamaa laysa lahu fihi siwa al majaa. Fa sawmu an yasuuma kullu xudwi ay an kulli ma yufdi fatan li sahwi, amsik an nadari lil xaraami wal mashi wa sami ma al kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin wa lima, wala tukassir zuhura wal futur mumtali al batni fa tuxram al ujur. Wa kullu man amlaha batnahu taam wa akshara shurba alayhi wal manam fa innahu mahal bahimati istawa isfatuhu xayrun kathirun fatawa. Wa ba'duhum yakulu akla al baqri waqta futurihi wa waqta sahari xata yakuna batnuhu shaqila thaqila jiddan fa saara qalbuhu mashghula an zikri rabbihi wa yadda'i siyam wa huwa la yaxwi fatilan fi lqiyam. A'asana allahu min alxururi wa kulli ma yadurru fi duhuri. Ci Masaalikul Jinaan. Kon Yàlla na sunu Borom tabaaraka wa taala defal tawfiq te may ñu ñu màng yow koor gi tam nangul ñu ko. Ñoo ngi sant mbokki jullit, mbokki taalibe yi, te di leen taralaat loxo ci liggéey waa daara Hikmatul Yawmi, mooy daara ji ñuy liggéeyal alquran ngir sàkku ci ngërëmul sunu Borom tabaraka wa taala. Te ñu war a tàmbali gas baak tabax ba 12 fan ci koor gi, gannaaw bu ñu tegee xeer wa ci weeru gàmmu wa ci ndigalul Cheikh Ahmadou Muntaxa hafisahullahu wa raa. Ñoo ngi ñaan lu ci waaye mën a def nga def ko ci ngir Yàlla. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56, wala nga jaar ci 77 308 19 20. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.